Ñu ngi ciy tudd turam ci mbir yi ba mu dem porter ji plainte.
Waaw, xam naa ma njëkk ci Mame Matar rek. Mame Matar moom, le président Ousmane Sonko nag tudd ko, waaye nag xam nga buñ ne kañ dem di ko sécuriser yi ñëpp, automatiquement ñëpp seen xel ci moom lay dem.
Waaw.
Waaye xam nga problème mu homosexualité bi da dul lu simple ma ñu war ko dénk ku nekk. Ñooñu gendarmerie, justice bi ko war a yor, ñooñu kese ñoo yeyoo yor ko. Ñooñu kese man jàpp naa ne ñoo yeyoo yor ko. Nga le fait que Mame Matar ñu dem di ko sécuriser, ji utal ko sécurité, ñu dem di garder këram, dafa mel ni dafa am lu mu téye. Comme ni ko saa waxee léegi, dafa mel ni dafa am lu mu téye, te loolu soo ko defee rek yow yaa ngi dëggal moom liste bi nga xamante ni moom la yor, liste boo xam ne yow xamagoo ko, déggoo ko, comme ni ko saa waxee sànq, 2019 ba tey lii mu ngi am, yow waxoo. Man su ma nekkoon à sa place sax du ma ci wax, comme waxuma ba heure bii damay neutre, toog rek di seetaan, nekk ci combat bi ma combat, mais du ma dugg ci affaire bi, ma publier liste ak ma bàyyeeg ma xaar sama avocat ñëw. Le président Ousmane Sonko tamit li wax noonu, li mu kii, man à 100% dama ci d'accord ak moom. Ndax nag bu fekkee gendarmerie mu ngi nekk di def enquête, di def liggéeyam, te yaakaar naa ne bépp sénégalais bu bëgg lu baax yaa ngi rafetlu liggéeyam. Du ñu bàyyi lépp ci loxo gendarmerie mu dem publier wul liste, pourtant ñu ngi jàpp. Léegi nag lan moo tax ñu bëgg a ut beneen mel ni da ngay ut sa beneen kii parallèle à côté, ñuy garder Mame Matar di xaar muy publier liste, di xaar avocat, mais loolu lay nuroo. Dëgg la, mais loolu lay nuroo. Mais suñu bàyyi woon ñu di ko sécuriser noonu, bu ko neexee mu mel ni koy manipuler nit ñi. Dinaa génnee liste bi, du ma ko génnee, sama avocat lay xaar mu ñëw ñi te 2019 ba tey yow yaa ngi fi yor sa liste.
Mais moom tey bi ko.
Publier woo ko.
Ci loolu sax gis nañu benn réaction mu naan day daal di xëy na tenir nu mu tuddati responsable Ousmane Sonko ci lépp loo xam te ne dal na ko ci lii.
Non, moom si laa da ko woo, mu ne ko.
Maa gis beneen réaction boo xam te ne loolu la ci wax.
Si laa ne ko retiré nañu sa kii bi, retiré nañu si
sécurité bi.
Sécurité bi.
Mu ne ko fekk na ma jëfandikoo sécurité bi ba pare.
Déedéet kay.
Mu ne jamono ji mu yoree sécurité bi, jamono ji muy mise à jour liste bi.
Waaw, nee dañ ko doon harcelé ba tee mu mise à jour quoi.
Waaw, mu ne mise à jour léegi si laa ne ko kon léegi yéen a ngi ci ñaata? Mu ne 652, waaye fu mu toll nii 645 15.
15 dee nañ. Xam nga bàyyi wala tuub nañ.
Mu ne 15 tuub nañ.
Mu ne 15 tuub nañ. Lii rek moo tax, lii rek moo tax ma ne lii rek moo tax le président Ousmane Sonko ne kii nañ ko bàyyi foofu mu toog di wax ay waxam, mais dara état bu mu dugg ci moom, ndax déjà soo fa yebalee sécurité rek état mu ngi koy jàppale. Léegi bàyyi ko muy wax a xam moo xam bu ko neexee bu man damay ragal balaa muy génne liste bi fekk ñi ñu war a jàpp ñëpp.
Non.
Jàpp na leen ba ñoom ñu nekk.
Mu ne léegi nag man xaw ma nu ngay xamee tuub gi wala dañuy ñëw ne ko tuub nanoo yooyu.
Ah, mu ne dafa am ay.
Ku mu neex nga ñëw ne bàyyi.
650 yi.
Dafa am ñoo xam ne nañ tuub nañ.
Non, mu ne 15 tuub nañ ci biir liste bi, 15.
Ci kan lañ tuub? Ci moom wala dafa am feneen fu ñu tuubee?
Damaa xam mu ne fekk na muy mise à jour liste bi.
Tubal góor jigéen daal da ngay mel ni sooy bu jóg. Xanaa moo fii ay nit a ngi fiy defar woo nit ba génnee ko ci.
Kon Ousmane Sonko juumul.
Non.
Ousmane Sonko juumul.
Wallaay.
Ousmane Sonko xam naa ne yàgg na koo déglu, analyser la. Xam na ne kii moom dëgg yàlla daf ñu tardeel ba pare daf day bëgg ba dañuy bëgg a encombré sax nag. Chaque jour mu dugal fii wax, dugal fee wax, nii di wax kii. Ousmane Sonko kon juumul. Comme moom ñëw na tey fii wax na loolu, man publication bi sax gisaguma ko. Mu ne ni am na ñu tuub. Moom kam xam na fi ñuy tuubalee góor jigéen ñi ak bu ñu tuub nu ñuy def. Ak lan moo koy wan ne ko ñi man da yàlla bu ma xam sax baax na.
Par rapport ak li mu wax day tenir Ousmane Sonko responsable ci lépp lu ko dal nag.
Lan moo ko war a dal?
Non, mu ne parce que comme génnee ngeen sécurité bi, Ousmane dafa ne góor jigéen ñi mun ngeen ko dem attaquer.
Moom du yoroon ne liste bi bu yàgg. Te mu ngi doon dund sans sécurité. Léegi bu ñu dindee sécurité du dund dam daan dundee te may ñu jàmm. Du dund dam daan dundee te may ñu ñuy jàmm.
Xanaa da ngeen am problème ak Mame Matar
Amuñu, man amuñu benn problème. Man Mame Matar Gueye mus naa ko invité sax ci benn panel Pastef Mbacké. Mus naa ko faa invité muy ñuy waxtaan nii, mu ñu fay defal ay émission. Dëgg yàlla. Te bi may gën a nekk xale tamit daloon na suñ kër bi ma invité sax maa ngi ko koy rappelé, ànd ak ndem si yàlla Abdou Latif Gueye. Ñu ñëwoon boobu la ñuy soog a taxawal seen kii boobu. Ñu ñëw ci mairie Mbacké bi, ñun suñ kër lañ daan yow, ñun ñoo leen daan toggal. Jotewu ma ak moom dara. Waaye nag wax dëgg yàlla ci diggante problème homosexuel yi bi mu commencé ba tey mu nekk ci di wax di nii di nii, man damay sentir ne kii daal daf cee bëgg a ut promotion, daf cee bëgg buzz, bëgg cee ut tur.
Xëy na mel ni daal bu paree dañ ko ci am luñ ko ci war a récompenser daal.
Mais honorable, est-ce que tamit il ne s'est pas senti en danger par rapport ak ay mbir yoo xamante ne mi ngi xew ak moom?
Dara du ko dal nag. Ban danger?
Parce que ku ne xam na ni côté bu xaw a sensible la aussi.
Waaw, sensible moom Mame Matar Gueye kañ la yàgg a coow ci lii? Moom da ca yàgg a wax de, yàgg a yor listam. Moom yii waxu ko tey, yii muy wax nii daf ñu koy rappelé waat yu yàgg a wax la. Te boobu bu nga doon dund, kenn xoosu ko, kenn laalu ko, kenn xoriwu ko. Waaw, léegi yow période boobu yaa ngi yor sa liste boobu de, yaa ngi yor sa liste, kenn laal la, kenn xool la, kenn xoriwu la. Yow lu mu bëgg a kaas mu ngi koy Mame Matar, lu mu bëgg a wax fii fi lay taxaw wax ko, nga d'accord ci, nga ñàkk yoonam nekku ci. Waaw, léegi yóbbul na, ñëw na fi ne yor naa sama liste, sama avocat laay xaar, góor jigéen ñi nii nii nii. Bu tayee mu ne journaliste, bu ëllëgee mu ne député, bu beneen yoonee mu ne nii, bu beneen yoonee mu ne naa, te du mus a wax sama avocat laay xaar, mu ngi France. Nee na ma bul publier.
Mais waxul ne day De, waxu ko.
Waaw, ne waaw, mu ne du sama avocat nee na bu ma publier, dafa bëggoon a publier xanaa, mais su fekkoon dafa toog rek ne pat, avocat bi dina ko bul publier.
Moom ci li mu wax, mais li mu bind
Fan la lu tax avocat bi ne ko bul publier, bul publier te ñëw ma? Su fekkoon dafa toog rek noppi, jàpp njàmburam, kenn dégg ko ci, avocat bi moom du jékki-jékki rek naan ko tax. Wax dëgg Yàlla, kenn demul këram woo ko laaj ko, moom mooy mbir yee génn, moom mu génn, moom moo wax. Nam dafa yoroon listam, daan xeex ci góor jigéen, daan xeex ci pour préserver suñu ay valeur, te amul yoon sécurité, na continuer noonu. Maanaam daal bu fekkee dafa bëgg mbirum bii cas bii moom, problème bi ñu jël ko teg ko ci loxoom it, duñ ko ci teg. Mu ngi ci loxo gendarmerie, mu ngi ci loxo justice. Nañ bàyyi
Déclaré na leen, déclaré na leen guerre daal, xam naa.
Ah, guerre moom doo ngay guerre na, ñun taluñu guerre. Ñun xoolal fii réew mi toll, xam nga fii réew mi toll, xam nga luy suñu problème. No problème université bi réglé woo, nu ñu fexe ba suñu Sénégalais yi nekk Maroc ñibbisi. Nu ñu fexee ba réew mi am stabilité, nit ñi mën a dund dund gu normal, dund bi wàññiku, lépp laaj lépp jaar yoon. Wax dëgg Yàlla, Mame Matar nag moom, wax dëgg Yàlla.
Mbirum Saneex.
Waaw, mbirum Saneex de, waaw, moom métti na de, métti na de, comme li kii di li Amina di wax sànq rek.
Amina.
Xam nga sénégalais moom dafa mën a lu ñu mu abusé ci. Loolu moo taxoon le président Ousmane Sonko doon wax tey naan buñ ko publier, buñ publier yii la ciy bañ. Xam nga nit ñi tey mën nañoo ñëw rek ne gis nañ Awa Seck, dara dal na ko, daan nañ ma gis ak saa ñu taxal saa. Xam nga yii la ñuy bañ. Xëy na peut-être gisoon nañ Saneex nekkoon na TFM, gis nañ xëy na jàpp nañ xëy na Pape Cheikh Diallo nangamati nangam, nit ñi am ci yu ñu wax. Yàlla rek a xam, man de xaw ma kan mooy góor jigéen, xaw ma ko ko doonu. Xaw ma ñoom ñi ñu doon fréquenté, xaw ma ñan lañ, xaw ma seen ay programme dara, mais li kii di wax daal, gor kenn du ko tuumaal. Te fi mu ne nii, yow laak du yow, kenn ku ne war naa mën a toog jàpp njàmburam ba gendarmerie ni kii la. Maanaam jarul ñoom ñuy ñëw di jël avance ci devance ci ñoom. Toog comme ni kii wax rek, da ngay toog ci sa ginnaaw écran rek di ratatati di wax. TikTok bi bëri na, man tey am na fi ñoo xamante ni ñoom joxe woon nañ fa ay orientation yu bëri. Des fois da nga daan jékki-jékki rek ñu jox la koo xam ne dalay leer na diw la ñuy wax. Tax ma loolu tamit du dëgg, tamit du yoon. Du dëgg tamit du yoon, ndax ñooñu dañoo yor ay famille. Man xamaluma leen dara de, xaw ma ko ko doon, xaw ma ko ko doonul. Dëgg Yàlla, xamaluma leen dara. Mais daal man li may Sénégalais yi daal, li nga xam ne tey moo seen rôle, kenn ku nekk nag ne tekk toog. Ginnaaw moom gendarmerie moom mu ngi def liggéeyam te mu ngi koy def normalement. Ñoom ñooñu gën a xam li ñuy def, ñooñu gën a maîtriser lu ñuy def. Nan leen bàyyi ñu liggéey. Moo gën ñu nga nekk ci réseaux sociaux yi tey, bu ne nga ne sëriñ daara la, bu gannaaw subaa nga ne journaliste, wala bu gannaaw subaa nga ne kii la, bu ginnaaw subaa nga ne kaa la. Loolu daal moom man franchement, dëgg Yàlla, rafetlu ma ko daal, nañ bàyyi rek. Ñi mu doon daal moom il soobu Yàlla di léegi tey mu leer ci kanamu ñëpp.
D'accord, ci loolu ba tey la ñuy des, xëy na ci phénomène boobu ak amaana taxawaay bi nga xam te ne autorités yi moom lañ ci daal di taxaw tey ca question séance question d'actualité bi doon am ci Assemblée nationale. Gis nañ le premier ministre mu ne moom projet de loi bi nga xam te ne moom moo di loi, projet de loi bi war a modifier l'article 319 bi àddu ci li ni mel, moom moo ko porté te da koy assumer pleinement. Waaye itam projet boobu la mu wundu ak la nga xam te ne kon moom lañ ci war a indi comme ay coppite yëpp jëmee ci loolu, noo ko gisee par rapport ak la nga xam te mu di engagement au gouvernement boobu, surtout li ñenn ñi di wax courage biñ ci daal di àndal?
Waaw, di ko rafetlu, di ko rafetlu, bettul kenn. Moom gis nañ moom avant muy accéder au pouvoir, ñoom moom li combat mu lu yàgg doon xeex la. D'ailleurs Ànd Sàmm Jikko Yi nga xam ne ñoom ñoo porté woon combat bi, ñëw nañ toog ak moom.
Waxtaan ceeg moom lu bëri. Ñëw nañ seet si ñun le groupe parlementaire Pastef. Boobu ba tey nag ñun ñu ngi ci doon liggéey. Tey ji ku mel ni procureur Aliou Ndao, honorable, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax ci taxawaayam bu rafet bi nga xam ne moom la am ci réew mi ak ci biir Assemblée nationale. Tey am na lu bëri lu mu ci bindoon. Te lim ci bindoon, gis nañ tey li président Ousmane Sonko lim ñu présenté loi bi ak li procureur Aliou Ndao doon ci liggéey ak ñun. Wax dëgg Yàlla, méngoo nañ. Kon xam ne kon ñun suñ jëmi bopp xam nañ ne wax dëgg Yàlla nekkoon nañ ñun tamit ci yoon, doon nañ ci liggéey, liggéey nañ ci lu bari sax. Groupe parlementaire ba amoon nañ tey suñ benn groupe restreint boo xamante ni ñoom ñooy toog di ci wax, suñu paree ñun ñëpp ñu toog ci wax. Dëgg Yàlla, moo tax li ko bi ko le président Ousmane Sonko indee, ñu rafetlu ko, ndax bi nga xam ne moom projet bi nga xam ne moom la ñu ànd sàmm Proposition bi pour criminaliser ko.
Proposition bi.
Bi ñu ko indilee, le président Ousmane Sonko li mu wax tamit dëgg la, ndax tey boo ko criminaliser woon, dina am loo xam ne daf lay tënk wala mën na am da ngay am ay limites. Mais nii mu ko defee nii, ñun su ko teewul nag suñ ko indee, su ko indee, indi na ko à l'Assemblée nationale. Bis buñ ci eggee, ñun tamit dinañ ko examiner, kenn ku nekk dina xool lañ cay yokk ak la nga xam ne nuñ ko gën a mën a tëgg na, ndax loi ñu ci bëri dañu doon wax naan: lan moo tax bi ngeen ñëwee rek ñëwu leen rek indi benn propos song loolu? Xam nga loi dafa am, projet de loi dafa am ay questions juridiques yoo nga xamante ni da nga koy togg toggaat ko, doo ñëw rek tëgg loi. Surtout bu ma da nga koy, surtout homosexualité, soo koy laal, doo ko ñëw song. Dafa am fooy jaar. Ba dafa am ñoo xamante ni loolu tey ji moom mooy seen domaine. Man tey am na ci loo xam ne su ma ko xalaatee, am na ci question juridique yoo xam ne man maîtriser wu ma ko. Tey ku mel ni procureur Aliou Ndao nee na déedéet, fii tegg leen, fii def leen, fii def leen. Boobu de assemblée, groupe parlementaire Pastef mu ngi ciy liggéey, mais nit ñi nag dañu yaakaar ne ñoom ñun la ñuy liggéey, plénière yi ñuy gis rek mooy suñu liggéey, alors que toujours ñu ngi ci ay propositions yi nga xamante ni ñu ngi ciy waxtaan, mais du tëb tëb tudd ko. Déjà loi abrogation bi ñu kii woon, bi ñu defee conséquence Ci amnistie bi dañ ko rejeté.
ci amnistie bi.
Yooyu nag la ñuy bañ mu ñuy arrivé di ñuy arrivé waat. Mais wax dëgg Yàlla, lépp bépp loi bi nga xamante ni lu amal askan bi njëriñ la, le groupe parlementaire Pastef mu ngi ciy liggéey, te jàpp naa ne ak taxawaay bii nit ñi ñu ci am, incha Allahu rabbi, sénégalais yi dinañ ci am satisfaction.
Mais surtout xëy na bëriwul luñ koy daal di gis gouvernement boo xam te ne à chaque fois, comme niñ ko doon faral di déggee, ay lobby yu am doole la mbirum homosexualité, même ba ci au niveau international. Tey gouvernement bi ñëw song ko nii, jël cette décision là ne dañ koy daal di durcir les peines. Xëy na peines yi après dinañ si ñëw, mais loolu courage boobu nga xam te ne moom la ñuy wax ne moom la ci dirigeant yi daal di àndal, surtout régime bi, yow noo ko mën a jàngatee? Fekk ñu bëri amaana ñu ngi doon xalaat au niveau international ay maanaam xëy na loo xam te mën na leen ko daal di corsel, mën na leen ko daal di koñe ci mbir yu bëree bëri.
Waaw, ni ma ko jàngatee mooy bëgg am rek suñu souveraineté. Gis nga, nit da ngay am courage, gëm sa bopp, gëm Yàlla. Gis nga ONG yi ñu wax.